Toog du ma fi jóge tant que sa jëkkër ñëwul fekk ma fi, ma xam mooy kan. Tas sëy bi laay def.
Tas?
Waaw.
Nettali woo ma ko. Yaay, sama sëy bi tasuma ci benn yoon. Sama jëkkër laa bëgg te supporteel naa ko ay jabaram.
Ak yaay ni mu mel ak yow ni nga mel, sama xol nga xam ko, nga doxeek man nii. Loo Rose, Rose, bett nga ma torop.
Sa yoonu diine nanguwu ko. Yéen benn da ngeen a maandu, yaru, am ay teggin, ku ne xam ne seen yoon nekku ci fi dara. Mais nan nga mën a toogee di imaginer yow Guèye di takk sa jab sa rak am set jabar, doo ko ci bàyyi? Pour man daf la nax comme ni ma naxee quoi.
Non, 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 naxuma.
Yaa fi ne.
Sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so. Sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so. Sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so. Sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so.
Fan nga jóge? Kon yow tal nga dégg par rapport ak li ma dégg yëpp, tal nga génn quoi. Yow lii mooy wan ne man li may dégg kon yow dara safu la ci. Yow la ñuy wax, yow dañ laa violé yow.
Dañ maa violé kay.
Et puis ngay osé naa dañ maa violé. Du dañ laa violé?
Dañ maa violé.
Dégg naa Moussa Ndiaye moo la violé. Te yow du ma ne sax Moussa Ndiaye moo la violé, damay wax yow yaa violé Moussa Ndiaye, parce que sa yëre yii nga sol déjà moo njëkkato jaar yoon. Amuloo kilifa, doo leen solo solo bu jaar yoon, wala ngeen solo solo boo xam ne ku leen gis sax respecté leen. Li nii nga war a solo pour génn ci kër gi. Yow est-ce que yow sa bopp yow violé woo Moussa Ndiaye sax yow? Wala bu fekkee Moussa Ndiaye moo la violé, dinañ la violé waat après. Yow Moussa Diop moo lay violé waat, nii ngay génnee.
Waaw, loo bëgg ma sol ko léegi? Ay grand mbubu. Nijaay, man daaw ma génn sax, dama doon tëju dong. Sama yaay moo ne ma del génn di sol sa yére yu baax di doxantu, soo amee soxla yooyu dox ngeen doxi ko.
Xoolal, yow ak say wax ak say waxu yaay dara kontiwul ci man, parce que amuloo kilifa, sa yaay amul kilifa. Li fi xew yëpp ngeen ma koy nëbb, yaakaar du ma ko xam. Yéen li ngeen mën a fexe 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 ba def dara te du ma ko xam. Li ngeen doon nëbb yëpp xam naa ko. Eh, tëjal sa gémmiñ de. Waxuma la Moussa Ndiaye, mais Moussa Diop après moo lay violé waat ak sa yére yii li nga sol nii.
Waaw, loo bëgg ma sol ko léegi? Te maa sama yaay dong ñoo nekk, mën naa sol yére yi. Loo bëgg ma sol ay grand mbubu di génn?
Xam lu ma la bëgg a xamal? Yow sa kanam gu wajjaaral gi ngay ñeme ak li ngay ñeme. Li ngeen yaakaar ni af problème bi noonu lay demee, demul noonu de. Problème bi dama koy topp A ba Z ba mu sës.
Waaw, sama yaay mën na ko régler.
Eh, laajulu ma. Eh, yow defal ni yow waññeekul, yow nga def ni yow.
Daa am fu ma jëm.
Eh, dama lay mbéj de. Noqul nga jaar nii. Doxal, seen kër laa jëm. Day dox dox caga bi nga dox.
Sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru.
Ñàkk jom. Binta, fii ko ëpp te mbokk mënoo ko jëw. Li ngeen ma doon nëbb yépp, yaakaar du ma ko xam, xam naa ko. Parce que nag xam ngeen bu ma ko xamee nan lay demee. Yéen yéenay xam ba problème yi toll nii di bàyyi mi sedd, mais pas man. Man ku am ak man problème di nga dem ba mbëkk miir yi bëgg mu jeex te du jeex. Déjà commencer par kii. Kii amul benn respect par rapport ak li ñu wax ci moom lépp te ngeen ma ko doon nëbb. War naa comporté woo nii di génn ak li xew ci moment bii. Est-ce que nii la war a génnee? Mel ni koo xam ne sa kër kilifa nëbb fa. Li ngeen ma doon nëbb nag dinaa ko yëg. Waxu leen ma ko, mais Maysa ñëw na ba sama kër rencontre ma, lépp wax ma ko. Góor mi nga xamante ni même man bu ma ko yëgul moo waroon taxaw pour régler ko, talu ko. Ndax dégg naa góor a talul dara lu dul takkum jabar. Mais nag problème mu jarbaatam bi waroon na ko day sëkk soxla. Comme ñoom lijjanti wuñ ko, yow jéemoo ci dara, man ñëw naa pour lijjanti ko. Parce que Moussa Ndiaye, pare naa pour porte plainte Moussa Ndiaye, dinaa ko tëj ci kaso bi ba damm caabi ji. Mais kii nu mu mel yow la. Parce que kër gi góor amu fii, kër gi jigéen a fi am. Kuy takk tubéy newul ci kër gi de. Kuy takk seen moo fi am.
Ah, kon ñi ngi lu mu fi jariñ?
Ñi ngi du dara. Ñi ngi du tus.
Ci yow.
Ñi ngi dóorkat la, respecté wul kenn, yàkkamtuwul lu dul ku mu gis ba man laa teg dil dóor la dem yoonam. Loolu mooy métier picc yi sax loolu la ñu sabee. Aw maa moom benn affaire la ma la doon wax démb ak bërki démb nag moo répété wu. Seen sëy yéen ñaar musuma cee d'accord. Li ma la doon wax gis nga ko ba tey ñu violé sa doom sa biir kër, tey nga tukki te mënoo koo yëg. Ma bëgg la xamal benn affaire, problème bi bu leen yaakaar ndey sedd du sedd, du musa sedd. Monsieur Ndiaye, man ak moom ci digg kees moom muy am jàmm, loolu munul nekk, munul nekk, ngeen xam ko.
Soo matoon li nga mat, doon li nga doon, takk ci fi nga bokk, xam nga lii ñu bokk nii faxas du ko dindi, raxas du ko dindi. Ñu ñett ñoo bokk ndey ak baay. Taloo dara ndax di teg dil di dóor. Yow loolu rek mooy sa vie. Xam naa dangaa daje ku la ngàdd sax moo tax nga retourné. Ñi nga mi ngay wax nag man moo ma dooleel actuellement nii. Ah, moom laa gis nag de, kenn nekku fi ku dul moom. Man xam naa ndax moom tey takk tubéy wala déet. Bi ma nee bëreet moo ànd ak man police, ànd ak man hôpital, di def lu ma yëgul ci suuf, di créer ay boucan, kenn du dugg, kenn du génn. Ñi ngi man xam naa ne góor la.
Su ko defoon kenn du ko violé. Su fexoon ba kenn du dugg, kenn du génn, kenn du fekk sa doom sa biir kër violé ko. Yow da nga naan yaay may ñi ngi doole, mais taxawul ni mu war a taxaw ci biir kër gi. Yow nag noonu nga mel, yow noonu nga mel. Yow ñëpp adduna bi kenn mënu laa nax, mais heure bu ñu ngi ñëwee nax la jaar sa kaw. Yow yaa faible, yaa faible ci côté ñi ngi. Yow yaa faible.
Ñi ngi du ma nax, am naa càmmeñ ñu mel ni ning. Damaa am càmmiñ loo xam ne dóorkat la comme ñing. Moo war a sa gëj a taxaw fii. Waaye yow yóbbu sama alal taxul ma tëj la, taxul ma porte la plainte. Yow koy ñoo bokk te li ñu bokk faxas dindiwu ko, raxas dindiwu ko. Ñëwal jege ma, lu xew ci man nga xam, lu xew ci yow ma xam. Waaye lépp ma li nga ma lépp ne tir dem sa yoon, mel ni dama la dama lay rey. Moo tax doo ci mën a xam lenn. Am nga chance sax bi nga ko teelee yëg, waaye man xam nga fi man mat naa ko de. Man li ma war a def yépp def naa ko. Monsieur Ndiaye la gën a xam ne ci kaso bi lay dee. Bul sax sonn. Sek góor a nag jabaram jooju muy takk, maa ko ne na takk parce que dama sonn, fu ne wër na fa di ma nettali imaam yeeg chef de quartier yeeg koo xam ne man sekk naa moom teraanga sax góor a dem na fa. Donc man na takk benn yoon, une bonne fois pour toutes, mu xam li mu nar a si biir. Ndax bu xam nga li mu def bi gën a dee, kër ga la jël jox ko yaayu ndaw si ak ndaw sax te takka ko këram nga mu tax. Xanaa kay loolu gën a dee.
Góor
balaa waaw ba léegi nag balaa caag nga takk.
Góor moom rey na boppam, yóbbu boppam safara te deewagul. Moom loolu la def.
Moo tax nag
man góor ay mbiram du ma ko lijjanti, amul kilifa, amul kilifa. Mais benn affaire dong laa bëgg mu leer, mooy que moom mi moo xam ni du am jàmm fii ak maa ngi fi de. Yow doo am jàmm de, doo am jàmm parce que mu ñu laa waxal li ñu lay waxal ba pare nga bëgg dund nu la neexee te man ma nekk fii. Le cas de Moussa Ndiaye man xaaruma leen ci. Fu ngeen xam dem leen, lu ngeen xam def leen, mais man ak Moussa Ndiaye fii biir kees mu def sama jarbaat li ma ko def moom di dund normal, loolu mënul nekk. Moussa Ndiaye dina ma fët wala ma fët ko.
Yow tamit sama yaay waxu la, Moussa Ndiaye ba may violé daf maa xoj si lal bi tuuti mu rey ma.
Sama baat yëpp ay cicatrice la woon, da nga kaa xam.
Moussa Ndiaye daf la xoj quoi.
Daf maa xoj.
Forcé la.
Waaw.
Après nga yombal ko bagage quoi, nga taal.
Doo yombal de. Am na nooy def jigéen day tiit koo xam loo xam ne mosu koo xam, yaakaaru ko woon ci Moussa Ndiaye, nan lay def? Moom xam naa ne gaa bu fipp woon moom moo mën Moussa Ndiaye daal diabétique la, mënul dara.
Boo ko fi jéem a défendre dara.
Déet, man xam naa li ma la wax, jigéen boo ko bettee forcé ko lu muy mën dara.
Kon léegi yow nga jàpp ni yaa ngi koy jàngal suba bu ko keneen forcé waate du ci mën dara.
Bu ma
Du ci mën dara. Yow naa la rey, yow di nga réglé lu leer laa leen wax, wax naa la ko nag.
Li muy naqar deret yëpp wax na dëgg, bul wax, amoo dara loo wax. Nee naa la ba tay dindi. Yow dafa mel liñ la def defuñu safuñu lu ci ne. Yow pasteelu nga, rosaaw nga, teg ngay xef, jël sa sëfa teg, sol sa lu tacc tacciral. Yow sax.
Yaa ne bu ma yenn problème bi ma wàcc.
Man moo la waxee bul yenn problème daa tax ngay def li ngay def di sax mel ni dara saxu la, daa tax nga def loolu. Fi mu ne nii ku lay yërëm?
Waaw yow.
Xanaa man, waaw, man ndax maa la jur, maa la jur, maa perte, moo tax maa la yërëm. Waaye ñi ci mbedd mi gëmuñu sax ni dara dal na.
Ak sama papa.
Waaw ba tey sa papa ñàkk nga jom de yow. Yaa ñàkk jom.
Sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so. Sunguru bena.
Allo oui. Booy Gora, man maa ngi fi ma waxoon, maa ngi ci waaw ci angle bi si ci côté garab bi quoi. Waaw mais man damay dem loo gaaw rek xam naa ko quoi. Ok d'accord.
Grand.
Ça va?
Ça va bien. Lu xew?
Est-ce que yow war nga ñëw di ma laaj ba xam lan laa lay doyee te nga xam bu baax li ma lay doyee? Mais Gora, naka nga mun a xalaatee ni dara mun na fi am mu nekk problème boo xam ni ngantam maam problème la, yow ak Binta ngeen complot jël loolu teg ci seen ay tànk, yaakaar ne man du ma ko yëg. Pour yéen loolu affaire bi noonu lay yombee. Dama la bëgg a xamal benn affaire, yéen li ngeen di bàyyi muy jàll avec man du jàll. Sa jarbaat la ñu sacrifié, sa jarbaat la ñu violé, sa jarbaat la sa xaritu benn bakkan violé, nga xam ko monsieur Ndiaye, ngeen ma koy nëbb. Lépp lu ngeen ma doon nëbb xam naa ko parce que may sa wax na ma lépp, lépp la ma rencontré. Mais yow yaa amul personnalité, yow yaa amul fulla, yaa amul fayda.
Sama mag nga, mais booy wax ak man xoolal li ngay wax.
Na gëmoo sa bopp. Dama lay wax ñàkk a gëm sa bopp fan la tàmbalee. Sa kër bi nga koy tabax, est-ce que yëg naa ko? Sa copain nga jël moom, ci moom nga am confiance, jël xaalis teg ko ci loxoom, mu jël sa xaalis fawe ko doxaan ci tabaxal la kër gu bon, nga jàpp ni liggéeyal na la. Tey sa frère lekk sa xaalis moo gën jàmbur lekk ko. Def yemoo ci loolu, la xew ci kër ga xam naa ko. Booy bi ngay waaj a takk, takk goo ko, nga jël ndayam ak doom ji yëpp dugal leen ci biir kër gi.
Waxal rek te bul dugg foofu. Waxal kon ne li nga doon wax.
Alors ñun ban njariñ lañ la amal? Ñun sa lan lañu? Ñun lan lañ représenté ci yow? Ma bëgg xamal benn affaire, nga indiwaat sa bopp tuuti. Nit day am kilifa te yow amoo ku ma fi ëpp. Gis nga adduna bi nag boo ko toppee da nga dem ba mbëkk miir yi. Adduna da nga koy jàng bala mu laa jàngal boppam. Soo jàng su non soo jàngee adduna xam fan ngay teg sa tànk, suba nga réussir sa adduna. Su la adduna jàngalee boppam nag nga échec, su boobaa di nga bëgg ku la may loxo doo ko gis.
Grand, kii yow la. Yow grand, xamoo ci lu ma ne, xamuma foo ne, woowoo ma, woowuma la. Grand, kañ laa la gëj a dégg? Juumoo de, sama kilifa nga parce que suma grand frère nga, mais yow doo kilifa, yow kilifang nga. Rakko woo ma. Am na ñoo xam ne xamuñu ni sax am naa grand frère. Binta lañ yaakaar ni mooy sama ndey, di sama baay, di sama grand frère, di sama ndijaay. Ndax yow kenn xamul foo nekkoon, ci yan vibes nga nekkoon. Tey tu oses venir vers moi di ma wax sama vie, te ba may sonn sama jarbaat dama laa gis, bi affaire bi démarré dama laa gis, tey ngay ñëw di ma attaquer quoi. Dama laa jox cër nag moo tax ma wuy si la. Mais yow Samay 18 mayuma la nga ciy dugg. Sama jarbaat, sama xarit Binta, sa yoon nekku ci. Nga baal ma nag. Te sax grand, dama am lu may seet rek.
Dama yaakaar ne nga am problème.
Non grand.
Non, dama yaakaar ne yow dañ la yàq.
Non, non.
Man góor bi ma xamoon démb ak barki démb du góor bi.
Xam nga ku ñu yàq.
Et puis da ngay wax léegi di oser di yëkkati sa ay mbagg.
Mais grand, Ci yow la.
booy, xam nga lan la? Musoo maa yàq.
Ci yow la.
Te duma la may nga yàq.
Duma la musa yàq.
Waaw, mais non, yaa ngi commencé di dépasser borne yi.
Da nga fàtte xaalis ba. Yow bi may dem Europe ma jox la ñaata million laa la jox? Ku jox cër mag kay foofu mooy fin bi. Ma jox la million yu bari. Sonn ci lool. Liggéey ba sama yax di métti, waxuma la yuq, yàqu yuq di métti, nga luubal ko. Waxu yow heure bi waroon laa fekk ndungu siin.
Parce que Parce que loolu lañ la wax.
dama cee wax dara. Tey ngay ñëw di ma
Parce que loolu lañ la wax, mais xam nga li ma arrivé ci xaalis boobu. Booy, loolu lépp waxuma ko. Li ma déplacé pour ma woo la, li nga xam ne moo ma gën a ñor laa lay wax. Muy que Moussa Ndiaye bi nga bëgg défendre laa bëgg nga teggi sa tànk. Moussa Ndiaye, man ak moom fii ci biir Kees wala ci biir Sénégal Ndiaye ak li ko wër du nekk ci jàmm. Comme yow gëmoo sa bopp, défendre sa xarit moo gën nga dimbali sa jarbaat. Am na beneen nijaay bu dul yow. Moussa Ndiaye dina ko fot, dina xam ni am na beneen nijaay bu dul yow. Sa yoon nekku ci problème bi nag, comme yow duggoo ci jéem a ko rek, na nga ci génn ba set wicc, bàyyi ko ak man. Loolu dong laa amoon comme information bu ma lay jox, jeex na. Na clair sa bopp.
Taxawal, doo demee noonu.
Damay dem.
Doo dem noonu, taxawal. Xam nga li tax nga war a taxaw? Benn, yow sama jarbaat li ma daj ci moom dajoo ko ci moom. Yow sama jarbaat de A à Z maa réglé lépp ba mu ne kocc. Papaam dugg ci problème bi ma tey ci. Benn.
Papaam di papaam di
Monsieur Ndiaye, waaye yow papaam intéressé wu ma, sama yoon nekku ci papaam, sama yoon nekku ci.
taf yëngal nga naan
Mais li ma lay xamal mooy monsieur Ndiaye moom ngay wax nag, fii ngay waxee di tëb ak a dal. Bis boo jàkkaarloo moom xam ne am na fulla. Monsieur Ndiaye mënumaa gënal ba gënal ma ki ma bokkal deret ak men. Su ma jarbaat bëgg naa ko, fonk naa ko, problème bi dama koo yenu. Mais tey doo ñëw egg si zéro fekk ñu egg si 100 nga ñuy yuuxu, duñ ko nangu. Sama kër nag sa yoon nekku ci. Su ma neexee dugal fa ku ma neex. Gis nga ñooñu ma fa dugal tey, mais ñooñu ma nekkee Europe ñoom rek laa daan dégg. Yow musoo maa woo benn appel grand pour lan? Loolu dafa ñaaw sax ci sa rakk. Te mag war a yërëm rakk, yërëmoo ma di ma dóor ay millions nga koy dóor. Tey ngay ñëw di expliquer.
Sa wax yi yow foo yendu man sama der du fa rafet. Booy, man du ma la déglu ngay wax.
Yow yaa rafetal.
Man li ma la wax, wax naa la ko, jeex na. Léegi nag ñee nga jël daf leen say mbokk, dinañ la yàq ba ci gundara kam. Yow xamoo sax ci li nga dugg.
Invité naa la sama takk, soo mënee ñëw nga ñëw, soo mënul nga ba.
Yow xamagoo sax àdduna dina la yar ba ci gundara kam.
Entrez.
Ramatoulaye.
Yow looy def fii?
Xamoo li ma fi def.
Mbaa dajewoo sama yaay?
Non, dajewuma ak sa yaay. Xanaa duñ ma bàyyi ba ma dal au moins.
Man ko damaa tiit. Sooy ñëw doo tàggoo. Waaye dangay ñëw ne de deret. Xam nga sama yaay lu mel dafa bari problème. Su la fi gisee day gën a yokk tension bi fii.
Mais Ramatoulaye, depuis kañ laay ñëw seen kër di la tàggu? À plus forte raison ci problème yi nga nekk actuellement. Yow te gis nga situation bi nga nekk, muy tey wala muy suba, saa boo gestoo di nga ma gis sa ginnaaw. Kon ne me parle pas de fekk fi sa yaay wala ma fekk fi sa papa, c'est pas important. D'ailleurs sax Ramatoulaye, loolu andi ma fi. Xam la moo fi andi? Mooy sa diggante ak Aïda. Mais Ramatoulaye, yow ni nga mel ak Aïda depuis kañ? Depuis ba ngeen nekkee xale ba léegi yéen ñaar yéenay ànd, ngeen defandoo lu ne. Tey si des situation ñàkk fayda ngeen toog mel ni ay xaj ak i muus. Nga defe ne loolu bu ngeen génnee ci koñ bi rafet na ci seeni gët yéen. Mais delloo si sa xel, xam la laa bëgg. Ramatoulaye, Aïda dafa nekk ci mariage, dañ koy waaj takk, muy bés bi mu am, bés bi mu gën a fonk ci dundam. Heure bu mu gestoo war la gis ci sa ginnaaw, ci sa ginnaaw. Xam la laa bëgg, nga dem seeti Aïda.
Gis nga Aïda, mariage am lijjantiwuma ko. Te Aïda bi ngay wax nekkul sama xarit de. Da su nekkoon sama xarit Dina ma faral du dem ci toog si ñoom Moussa Ndiaye, ànd ak ñoom, secret bu am si man dem wax leen ko.
Oh, Ramatulaay, loolu c'est pas important. Li ma lay demander nii du lu may laaj sa xalaat, di nga ko def wala doo ko def.
Ma ne duma ko def.
Xam nga lan laa bëgg.
Te yow dégg naa yaa dem si sama nijaay wax ko sama cas viol bi. Yow bëri nga li ngay lijjanti de. Yow problème Aïda nga lijjanti ko, sama problème nga lijjanti ko. Yow lan la?
Dinaa dem sa nijaay parce que bu fekkee ne yow say parents dañu am une responsabilité ba di la luyeel ay appartement ba ñu lay violer, sa nijaay bokk ak sa yaay ndey ak baay, mu nekk nga nekk situation yi mënu ko yëg.
Sama nijaay boobu da nga kaa xamul sax. Sama nijaay boobu sama yaay da kaa génnee kër gi, toog na lu yàgg ñëw fii. Kon yow mi si jëm bopp yaa ko indiwaat mu ñëw fii. Lu nekk nag yàq na ma ko si kër gi.
Gis nga Ramatulaay, situation bi nga nekk dinaa ko topp jusqu'au bout. Gis nga problème bi, ku dul sa nijaay sax dinaa ko ci seeti bu ko aajoo, parce que lii duma ko bàyyi mu sedd. Waxoon naa la ko ca njëlbeen, fa ma tegoon sama tànk démb foofu laa ko teg ba léegi. Leneen li ci des ma wax la ko sànq te bugguma ci déggaat sa kàddu, mooy Aïda na nga dem nga seeti ko, dafa nekk ci mariage te daf la soxla ci ginnaawam. Laajuma la sa xalaat.
Ma tontu la, du ma ci dem.
Laajuma la sa xalaat, demal nga seeti Aïda. Xam nga yow mën nga bëgg, waaw wala déet? Eh, du man nga bëgg.
Te xam nga ni man yow rek laa bëgg.
D'accord. Gis nga boo ma bëgg, boo ma bañee ñàkk sama diggante yow, bu fekkee bañ nga ma ñàkk, Aïda demal nga seeti ko.
Yow xam nga ni man yow rek laa bëgg. Su fekkee seen relation ci loolu la basé, dinaa dem.
D'accord. Sa yaay bu ñëwee mu nuyul ma ko, ne ko jaaroon naa fi.
Fekk Aïda moo tax ma nar a yàq seen relation.